Voilà, Saa Wolof.
Waaw, comme taxaw bu Bambey am na ci biir discussion bi, te bi ñuy discuter entre Pire la woon, taxawu ak Déthié Fall. Ñu dem ba mu yàgg, taxawu bu Bambey am, mooy Dakar bi ñu bokk devient Sénégal bi ñu bokk, di dem di négocier. Dama yaakaar les plus grands perdants ci seen coalition contre nature boobu, Pire la topp Déthié Fall. Te boo xoolee ni mbir mi demee, même ni nga gisewul Déthié Fall taxawaay bi, noonu ngay gisee maanaam Pire ci mbir mi. Da nga ciy gis ci ñu bari ñooy gis amuñ lu leen neex, parce que mënoo ñëw yow ci élection boo xam ne nga jël troisième. Même sëñ Moustapha bi mu génnee, loolu lay ci waxam ci da nga ciy dégg comme li Déthié Fall wax, muy que woowuñ ma. Xam nga ñoom seen allié naturel Sonko la. Léegi nag deuxième tour bi mooy problème bi. Man dama jàppoon ne ñoom mënoon nañoo am dara, mais booloo woon ci Diomaye président moo amoon solo. Mais xamoon naa ne deuxième tour bu amoon, koo xam ne bu deuxième tour amoon, nit ñëpp xam nañ ne sikk du am sikk ak sàkka ci ne Pire ak Déthié Fall Diomaye lañ doon voter. Loolu leer na, contrairement ak Bougane. Kon ñooñu suñu ñëwee ba noppi, li gën a naturel mooy après ñu am alliance. Léegi nag foofu nag Sonko moo waroon a dem vers ñoom Pire wala nangam. Léegi nag bu dee déclaration bi nga xam ne moom la sëñ Moustapha def, moom bu fekkoon ne dafa nekkoon rek yemoon ci comme ni Déthié wax du kii, mais moom daf ci waxaale ba wax bi dem ba yegg ci ne Sonko daf may daal ne man ku ma bu ma la chantage doo ma chantage. Cas bi noonu xaj na moo gën a ñagasal affaire. Mais li ci am solo mooy biñ ko seqeek Pastef, ku ci nekk amoon nga ci ñoom, te boobu nattagoo sa bopp, am nga ci lu kawe sa njot, muy Déthié Fall, waaye rawatina Pire, koo xam ne 2017 trois députés nga ñëwee, ngeen ñëw 2022 ñu sédd la 11. Khalifa 2017 deux députés la ñëwee, benn bi sax après bosam ñàkk, keneen jël ko, ñu sédd la 13. Parce que da ngaa jàppoon ne teg sa bopp foo yeggut ba wax ne yow yaa war a jiite affaire bi, waa PDS doog a ñëw indiwaat. Parce que man dama jàpp ne kenn ku nekk war nga xam ku la mën ci mbir mi. Tey dafa am fu Khalifa essayé, Bart réussir fa, mooy 2017 bi Khalifa ne moom mooy jiite, waa PDS dañu lànk. Mais biñ ci demee, PDS lañ gis moo am 19. Ñoom seen kii boobu nu mu tuddati, seen coalition boobu, Idriss Seck nax ko ci sax laay wax, parce que moo posé woon ci ginnaawam ba tax moom mu ne moo koy jiite. Boobu yaakaar naa su ma juumut 5 lañ am, xaw ma 6, mais Khalifa ñaar la ci am ba pare, benn bi moom la moom te ñëwul woon. Kon da ngay xam ne kon PDS moo nekk ci dëgg. Mais ci cas bi ñuy waxaale ca waxaale wu njëkk wa, maanaam taxawu lañ am, mais waxaale wu ñaareel ñu jékki-jékki gis taxaw bu Bambey comme ni mu ko waxee. Maanaam léegi kilifa gi surga ba maanaam wala ki topp ci moom Bart moom moo ñëw di teg ndawal. Fekk moom bi Khalifa di wax ak Pire ak di wax ak Déthié Fall, Bart ma ngay wax ak Bougane ak Pape Djibril Fall. Khalifa boole li ko neex ak li ko naqare. Xam naa Khalifa Sall moom Ousmane Sonko ko tooñ. Ah, Khalifa de damaa xam ne moo doon kilifa, waaye daa mujj mu mel ni moom mooy mujj nekk al toppe. Waaye Sonko ko tooñ ca 2022 ji nag, ndax ba mu taxawee ne ko kii laa jàpp ne nangam, ndax ku bàyyi woon Khalifa rek moom teeloon naa xam màtti lalam. Gone gi nag dafa mujj ëpp ko doole, mënatu ci dara, mu si biir. Mais moom bi muy dem di wax ak Pire ak ñu waroon na leen a wax ne dootuma kilifa, gone gi teg na ma tànk léegi. Kon amaana kon ci coalition boobu Pire du ci am. Léegi nag Pire, coalition boobu kii Déthié Fall laa bëgg a wax, du ci dem ba yegg foofu. Déthié Fall dem ay dunqam di rot, luy naaw di say dunq di rot di ruus, fa nga jëm daa soriwut. Docteur Mbodj kenn ku nekk gis na ko. Léegi nag ci noonu Ousmane Sonko gisee ak moom que Déthié moo ko woolu wala na wala moom moo ko woolu. Man jàpp naa ne sa initiative bi mën naa jóge ci waa kër Déthié, mais woote bi man damay rafet jot ne ci Ousmane Sonko la am la lay nekk, parce que allié bu naturel la, te moom gisul boppam ci fële. Parce que coalition te ni mu ci gisewut boppam noonu la ci Pire man la plus grand perdant sax Pire la, parce que Pire mënoo jël troisième ci élection, ñëw ñu jiital Barthélemy, teg ci Anta Babacar, doog la cee teg tegaat. Man dama yaakaar coalition buy am PUR moo war a occuper même trois places yu njëkk yi au moins boog ñu doog a lijjanti yeneen yeeg yeneen yi.
Fan nga teg ne Déthié Fall gisul boppam ci Sàmm Sa Kàddu aussi?
Non, mais gisu ci boppam.
Nan la ci ñàkk a gisee boppam?
Non, ni mu ci ñàkk a gisee boppam mooy fi ñu ko teg, poste bi bu occupé.
Lan la waroon occupé pour yow?
Waaw, non, mais ku envergure Déthié Fall peut-être que mënoon naa jege.
C'est vrai que en tant que leader présidentiel.
Waaw, leader présidentiel mu
être un président, nekk un tête de parti.
Waaw, ñu sànni la ca gannaaw Bougane, waaw.
Moom normalement.
Gannaaw Bougane.
Déthié Fall nekkul ci
Mooy troisième.
Non, kii la, non, Youm mooy kan mooy troisième?
Déthié Fall mooy troisième ci liste bi.
Déthié Fall mooy wala Cheikh Youm?
Déthié Fall xaw ma, non, Cheikh, non, Déthié Fall moo jiitu Pape Djibril Fall. Cheikh Youm mooy troisième.
Ah, moo jiitu.
Déthié Fall mooy cinquième.
Voilà, non, foofu dama Non, li nga ne troisième moo ma sànni.
Déthié Fall mooy cinquième. Pape Djibril nekk septième.
Voilà, man ci foofu dama jàpp ne ci kii bi mooy rang bi mu waroon a occupé ci mbir mi wala la mu waxoon seen waxtaan wu njëkk nga xam ne biñ koy waxtaan entre Taxawu la.
Saa nag boo ne PUR fi ñu ko teg, yow bu fekkee ne da nga kaa soril.
Ak PUR. Waaw.
PUR bu nekkee troisième position, kon Déthié bu
Non.
Nekkaat sixième sax, je pense.
amee cinquième position loolu loolu c'est normal vu que ne tête de liste nga am teg ci Anta.
PUR moo nekkaat sixième place.
Sur ce point c'est normal.
Waaw.
Waaye man fa may wax mooy la bënn affaire bi. Maanaam bu ñuy wax xooytu trahison, boo koy gën a xool loolu mën na koo jàppee trahison ci biir. Maanaam nga doon waxaale ak Khalifa, ngeen jàpp li ngeen jàpp ko mooy kii, après Barth ñëw. Barth tamit man wax dëgg Yàlla nit du ko waru ko bañal tamit li mu am, parce que politique tamit moyen, politique tamit moyen baax na ci boo xam ne loolu la. Te moom it am na xaj na parce que élément Barth mii rek bu ñu daan waxtaan ak moom da ngay gis que ne ni muy imposer Barth wala yu demee noonu, xaj na kilifteef gi. Te am na tamit ñu génn taxawu ñu bari lii lañ gisoon, maanaam am na ñu génn taxaw doo xamul 21 lañ, xaw ma ñaata.
D'accord.
Ñu bàyyi. Lii la ñu gisoon, mais dañoo jékki-jékki gis Khalifa puus te bi ñuy wax muy entre PUR ak Déthié Fall, ñoom ñett la woon, comme ni nga xamee ne Yewwi, comme ni ko Khalifa taxawee woon, mais dañoo jékki-jékki Khalifa puus wala moo Khalifa sax ñu bokk ci même photo boobu. Yaa ngi gis.
Léegi yow Bu peut-être benn question la boo xam ne pour yow la tey jii, bu Déthié Fall ñëwee rejoindre Pastef, loolu naka nga koy jàppee? Bu ñu gisee, waaw, parce que gis nañ fi tout récemment même maître Moussa Diop bi mu ñëwee, ki nga xamante ne ni mooy yoroon ay documents am ni mu def da nga koo ñaawlu.
Nan laa koy Waaw.
Jàpp ne sénégalais peut-être loolu warul nekk jikko boo xam ne nit ñi dañ ko war di ko tàmm.
Non, ay dossiers yoo jëlee comme Djibril Ngom, loolu bu ko Déthié Fall defee ma dana ci kawam.
Ñu ànd ak ay nit ba fin bi aussi.
Non, ànd ak ay Non, demagu leen fenn.
Mënoo ko niroole.
Problème bi mooy xam nga tey même bu dee yow négociation ba ca jël bi, xam nga nit ki yenn saa yi ñu def looloo xam ne mën nga ko muñandi, mais looy gën a dem de plus en plus affaire bi la gën a naqari. Mais da ngeen a war a intégrer élément wu PUR wax ak Déthié Fall ak PUR ak Khalifa daje, ñu jékki-jékki Barth ñëw.
D'accord.
Élément boobu boo ko intégré wul, boo jékkee naan wor, parce que bu loolu amee it gis-gis bi nga ci amoon warul woon, te lii ma lay wax nii noonu la demee.
D'accord, léegi dem Amadou Ba.
Seen liste. Waaw, ma tontu ko, ma tontu foofu. Seen liste ñoom ñoo ko defarandoo seen biir. Ñoom xam nañu bu baax bu ñuy defar liste yi ni que kat waroon nañu xam ni man damay dem wala demuma, wala dinaa ci ànd wala duma ci ànd. Parce que bi ñuy jël tànn Déthié Fall cinquième place, di tànn Youm, ñoom ñëpp a toog defandoo ko seen biir. Kon bu ci leneen amee rek wor la.
Bougane ne fu ngeen ma def baax.
La jiitu laa la wax, la jiitu Négociation balaa lay wax.
Ba pare beneen bi yaa ngi wax. Waaw, d'accord.
Xam nga négociation bi boo gañee temps bi.
léegi-
Non, soo gañee temps bi jëwriñ.
D'accord. Ça.
Suñ waroon a ànd nga tardeel ma.
Ça.
Ba ñuy yegg si dernière minute nga doog maa andil lee mën na maa bañ.